Ñiy yëngu ci wàllu alimentation générale ci Ross Béthio gis nañ ni kat jamono yi seen liggéey dafa sooxe. La ka waral nag mooy coronavirus mi nga xamante ne moo tax autorité yi daal de décréter li nga xamante ne moo di état d'urgence. Te ci biir ndogal boobu nag mu ajowu ci tëjum frontières yi ak tamit daal de tere lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci transport boo xamante ne day dugg ci région ak région. Loolu nag tax lépp li nga xamante ne mooy clients yi ñu daan am te nga xamante ne ay nit ñu daan dugg ci oto yi di voyager lañu gisatuñ leen. Ñoom it ci seeni kàddu ña ngay xamle rek ni jamono bi metti na lool.
Feebar bi mu commencé ba léegi am na changement bu mag ci suñu côté liggéey. Parce que boo xoolee ralentir na activité bi bu baax a baax ci côté clientèle, parce que couvre-feu bi 18h30 la ñuy wàcc. Te ñun boo xoolee la plupart de nos chiffres d'affaires ñoo ngi koy def pendant la soirée. Beneen mooy que même ci côté livraison bi tamit am na ci impact, parce que léegi pour ñu livrer ñu rek c'est tout un problème. Loolu lépp feebar bi moo ko waral. Waaw, am na changement certes, parce que boo xoolee passagers yi aussi doon nañ def suñu chiffre d'affaires. Parce que boo xoolee léegi transport bi arrêté nañ ko. Du coup que clients locaux yi rek la ñuy jaay, ñi nga xamante ni ce sont de Ross Béthio. Parce que passager boo xoolee Ross Béthio mën naa ni bii moo fi station bi fi am Select. Kon passagers yi di fi jaar mu néew mu bëri doon nañu def chiffre d'affaires. Boo xoolee bii feebar bi commencé ba léegi sentir nañu si seen absence quoi, si suñu chiffre d'affaires. Boutique bi moom lii poussé client bi à ce que mu jënd, bu xoolee ñoo fekk ci boutique bi mu am benn état ba nga xamante ni maanaam produit dafa neex, client bi dugg ci boutique di jënd produit bi mu soxla mu fekk fa. Boo xoolee feebar tamit xaw na ralenti ci côté boobu, parce que boo xoolee sama produit yi gën a def sama chiffre avant ma siy jot xaw na yàgg. Mais bi mu si jotee ak léegi ça va quoi.
Gars yi sénégalais yi moom gëmuñu ko. Rawatina côté bi, côté Waalo ji, am na ñoo xam ne dañuy hésiter am na wala amul. Dañuy kii daal gëmuñu ko bu baax, te am na réellement, dafa am. Dafa am te day reyee. Mi ngi lore. Parce que loolu tax na ñun ma yegg.
Suñu liggéey bi dafa taxaw moom, doxatul. Ndax feebar bi daf si joué. Te en tout ni gars yi daan ñëwee di jënd fii demeetul noonu daal. Ndax kenn ku ne daal léegi génnatuñu. Gars yi dañuy ñëw benn benn jënd tuuti dem, waaye bu fekk woon du feebar bi daal affaire bi daan na gën a dox. Daan na gën marché, waaye léegi moom feebar bi joué na si joué boo xam ne daal amatuñ si benn yëg-yëg, waaye tey daal sant Yàlla ak di ñaan Yàlla mu jële fi jàngoro ji bu baax a baax, ndax bu affaire yi daan teer fii moom macha Allah danay jaay. Heure boo xëyee sa frigo bi daa ko chargé jaay, te avant tout ndox mi daawul taxaw, waaye léegi daa chargé toog 2 jours 3 jours yoo xam ne da nga koy toog te doo chargé. Affaire bi moom joué na si moom bu baax a baax. Bu bii si daan teer fii moom dangay jaay bu cette place yi taxi yi ñëpp daal affaire daal moom laal na si carrément, wax dëgg Yàlla. Ñu ñaan Yàlla moom jàngoro bi rek. Déggoo man la biiru guddi gi bu ñu daan toog ba ay 21 heures yooyu jëm ba minuit yaay bay si jaay bi, wax dëgg Yàlla boo xëyee dangay dem jëndaat marchandise chargé defaraat, xam ne yow mi yaa ngi si yëg sa bopp, waaye nii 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 alimentation bi wax dëgg Yàlla dañ si nekk nii rek, waaye moom.
Ngir bàyyi xel tamit jàngoro ji ak tolluwaay wi nga xamante ni ca la ne, ba tax na ñoom it ñu ngay jël li nga xamante ni moo di seen matuwaay yi, moo xam mu di ay masque wala ay gel alcoolique wala sax muy ay gants. Loolu yëpp rek bàyyi wuñ ko gannaaw, lépp ngir sàmmonteeg li nga xamante ni moom la autorité yi wax te mu jëm ci wàllu set.
La région de Saint-Louis. Il faut dire que ça a été réceptionné.
Dañ teg affaire yi nii, boo joxee xaalis daan ko encaissé, suñu paree dañuy raxasu jël gel bi laal suñuy loxo. Daanu toog nii ñun ñu dëkk ñii 4 4 ñu toog nii di waxtaan, waaye nooy am benn acte boo xam ne léeg-léeg duñu nangu nuy jege jege bu ëpp bi daal. Noonu la demee.
Wàllu masque yeeg yooyu yéen a ngi ci.
Waaw, max moom benn yoon laa ko mos takk, boobu léegi amaatuma ko. Eau de javel bi teg naa ko, gel yëpp am naa ko.
Waa bëri na lu ñuy jaxasoo ak nit ñi, bëri na lu ñuy jànkonteeg xaalis. Ndax xam nga liggéey bi liggéeyu xaalis la. Te xaalis moom boo xoolee dañ ni feebar bi nit moo koy yóbbu, mais boo xoolee xaalis bi lu muy circuler sax nit ñi circuler wuñ ko, xaalis bi gën dem quoi. Te tout le temps ñun ñu ngi laal xaalis bi, fi muy jógee xamuñu ko, si ki muy jógee xamuñu ko. Waa ñu ngi koy respecté bu baax parce que client bu ñëw fi nga taxaw rek lay taxaw presque ñun ñu nekk nii. Xam nga déjà am nañ distance de 1 mètre normalement. Noonu la ñuy def nag tout le temps. Client bu ñëw bu jàllee nii sax dañ xam am na ñoo xam mooy loolu dañuy ñëw ba nii. Mais ku ñëw dana lay wax taxawel ne fee mooy place client. Ñu ngi def luñ mën daal, ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan. Aflaay sax parce que ñun bu doon suñu sago fi ñu nekk di liggéey mu am avancement parce que li ñuy liggéey moom moo ñuy fay.
Xam nga ku nekk li nga xam moom mooy yokk sa sutura, doo ñaan Yàlla mu daanu. Lii du suñu arrangement. Xëy na heure bi ñu bëri dañ naan ah, lii de seen arrangement la, mais non, parce que boo xoolee suñu chiffre d'affaires nu mu wàccee, ñun gënaluñu. Parce que ñun boutique bi, ñun bu station Star yëpp, boutique bi amaana moom moo gën a kii ci boutique. Li muy joxe, li muy génne par jour, beneen boutique génnewu ko. Kon gel bi du yàgg ci loxo nit ki, dafa am temps bu muy durer. Kon boo ko laalee, ñëw nga ci milieu bi la, defal ni ñëpp di def rek moo gën. Am nañu ndox raxasu, teg eau de javel, teg madaar ak yëpp. Boo ñëwee, boo mënu raxasu, sa loxo set na, nga jël bouteille gel bi diw sa loxo, daal di ñëw ñu jaay la. Loolu amul benn problème. Ñun ñu ngi def lu ñu mën ñun tam ci boutique bi. Ñu ngi fomp poignée frigo yi, di fomp poignée porte bi, loquet bi. Ñu ngi def lu ñu mën daal pour gérer ko. Kon ñoom ñoo nu mën jàppale, ñoom clients yi, parce que ñun ak ñoom la. Sans ñoom ñun duñ fi toog.
Am nañu ay mesures. Non seulement def naa benn note affiché ko au niveau de la porte pour ku ñëw lire si ku jàng, ku jàngul ki boo ñëwee di nga fekk suñu benn élément boutique bi mu toog ci porte bi. Su fekkee ñëw nga sa loxo set, da lay jox gel nga utiliser, doo am dem pour dem jënd. Beneen bi mooy bu nekkee fekk sa loxo setul, dana la jox nga raxasu, parce que teg nañu madaar, kotol ak eau de javel ci porte bi ak benn jumtukaay booy raxasoo, nga raxas sa loxo bu mu set, mu jox la nga utiliser gel alcoolique bi pour mën a dem au niveau des rayons wala frigo jënd. Ci tamit contact beeg client bi tamit ak caissière bi. Jël nañ ci suñuy matukaay, maanaam képp kuy liggéey ci boutique bi am nga gel antiseptique moo xam ne sa disposition bopp la nekk, ak paquetu gant bu nekk sa disposition ak ay masque pour éviter contact bi, parce que feebar bi wax nañ transmission, xam nañ transmission bi nu muy demee. Même sax bu nekkee gant bi ça te pose problème, à chaque fois boo encaissé di nga jël gel antiseptique bi raxas sa loxo, chaque encaissement ngay nettoyer say mains, parce que tamit fagaru moo gën faju.